Mbooloo mi gan ñëw na tey, nun ñépp nan ko dalal, yaatal ko, jublu ko ak mbég, may ko itte ju réy. Te weeru kooray ganu mbooleem ku Yàlla soxal, nun ñépp war nanu ko may aajo léegi mu wéy.
شهر رمضان الذي
Mbokk yi, salaamualeykum. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaar leen, rafetlu seen ànd ak Ablaye Naar. Mbokk yi, bisimila ci naafila bis bi yemook juróomeelu guddi ci weeru koor. Bu nu sukkandikoo ci Xuratul Ayni bu Sëriñ Sohibu Mbakke radiyallahu anhu, naafila tey gi ñeenti rakan la, di ñaari sëlmal. Rakan bu ca nekk ñu war caa jàng Fatiha benn yoon, Alam Nasra ba saar wa jeex ñetti yoon, ak xul huwa allahu ba saar wa jeex ñetti yoon. Mbokk yi, bokk na ci ngëneel yi nga xam ni naafile gi làmboo na ko, ku ko jullee nii ñu ko waxee dina mel ni ku haji 1000 yoon, umra 1000 yoon. Des na ko musal ci ñàkk, te itam des na dolli wërsëgam. Naka noonu itam xarafu ca nekk des na ko ca bindal ñaari malaaka ñuy far aw ñaawteefam te di ko bindal ay yiw. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Kooru jàmm.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Cabine Xelkom xéewal Seydina Ousmane Sourang, borom jaaro bi. Yow mi nga xam ne dangaa soxlawoo seet, listixaar wala wërsëg wala kaaraange ci sa wàllum yaram, dawal seeti Seydina Ousmane Sourang, borom cabine Xelkom xéewal.
Waaw, ndax giñ naa ko ci Yàlla ne kenn dàqu laa gis.
Dëgg la, ndeysaan, alhamdulilah.
Jàngat Alxuraan laa jàngatu ko ci ay gàtt ci li ngeen lay yëngu ci la yëngu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye dama doon xool sama jëmm, waaye nii nga toogaay yi nga wax.
Mbooloo mi gan ñëw na tey, nun ñépp nan ko dalal, yaatal ko, jublu ko ak mbég, may ko itte ju réy. Te weeru kooray ganu mbooleem ku Yàlla soxal, nun ñépp war nanu ko may aajo léegi mu wéy.